Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop, sëñ Souhaïbou sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo kum neex.
Ndeke yoo ku mu neex nga bokk ci. Imaam Ababacar Sylla borom Malika bokk na ci, maag moom ñi ngi def émission bi, Serigne Cheikhouna Kane nekk ci xarale gi. Émission Si ngeen bokk nag commencé na, ñu fas yéene wax ak imaam. Danañ waxtaan ci tabaski gi nga xamante ni dëgmal na, incha allahu rabbi. Waaye xam ngeen ni Palestine danañ si waxtaan. Yirim sorti bi nga xamante ni def na ko, Karim ak jégglu bi nga xamante ni jégglu woon na ko ñu baree bari. Xam ngeen ni asuraat mi ngi noonu, incha allahu rabbi dinañ ci dikk. Makhtar Sarr am na programme boo xamante ni dëgmal na ko, imaam Makhtar Sarr. Waaw, loolu incha allahu rabbi danañ ci dikk bu baax a baax a baax. Miraas danañ ko tàmbalee incha allahu rabbi. Miraas mi nag xam naa ne ku ko tardé moom lii xanaa mosu leen koo dégg moom, waaye ku tardé lii laaj bii si miraas jërutul ngay diglu dara lu xeetoog miraas. Loolu dinañ ci dikk incha allahu rabbi. Imaam, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Sëriñ Assane, ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu waa Solution TV yëpp, nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci émission bi, jaajëfal Serigne Cheikhouna mi ñu nekkal ci xarala gi. Am mbégte ci tomb yi nga xam ne tànn nga ko, ñu war ci doxal léegi incha Allah, di ko rafetlu, tabaarakallah.
Imaam, tabaski gi ak miraas mi nan laa si war a njëkkee?
Jëlal miraas mi.
Imaam.
Waaw.
Kii nee na da doon sëy ak borom alal, ñi naan ko sax milliardaire.
Waaw.
Benn jabar la amoon.
Waaw.
Sëy nañ lu yàgg nag. Loo xamante ni daal mën na at ak la sa topp, amul doom.
Waaw.
Far Yàlla natt ko mu génn àddina. Bi mu génnee àddina nag, maanaam ñi yaay waaj yi dañuy ñëw ak yaayi waaj ak rakki waaj ak magi waaj yi. Ñu ne ko ginnaaw génn àddina nag moom dañuy daal di jublu ci miraas mi. Ndaw si nag ginnaaw ñu ngi ci période dëj bi, ma nga sa kër ga di muuru, jot a dem seen kër. Mais nee nañu leen lislaam sant mooy bu nit génnee àddina rek nañ gaaw miraas ko.
Waaw.
Biñ ko miraasee, ndekete ndaw si moom si semaine yu mujj yooyu nga xamante ni si la waa ji génn àddina daal wàcc na fi ëmb. Ndaw si nag si biir muuru bi si la xam ne ëmb na. Te ñee miraas nañ ba ku ne dem na. Moom it lañ ko say mosal, mosal nañ ko sax. Ëmb boobu noonu, doom ji bu màggee nan la war a def? Ñii daal ab laaj la boo xamante ni bu leen jaaxal la, xaw ma noonu lañ ko mën a leeralal seen bopp ba mu leer.
Waaw, jërëjëf Serigne Assane. Xam naa ne day du ma wax ne dañoo yàkkamti, ndax xëy na amuñu woon information Waaw, ci ëmb ndaw si.
ci ëmb bi.
Waaye segam def nañ ko ba pare, ndaw si yëgal na leen ci biir idda bi, bi ëmb bi feeñee mu xamal leen ne dama ëmb. Booba la jaadu woon ca saasa ñu woo mboolem ku bokkoon ci miraas mi ñu firiwaat ko.
Indiwaat affaire.
Ah, day delluwaat de. Parce que ki ñëw dafa doon koo xam ne dafay perturber miraas mi yépp.
Doom ji.
Waaw, mooy chef ci miraas Waaw, mooy chef ba de.
Mooy chef miraas.
Te bu dee góor la, dana am ñu doon noon ñoo xam ne nii sax dootuñu amaat.
Am na ñu amoon bay ñàngal.
Waaw, te dootuñu amaat boo moytuwul. Ndax miraas bu ca doom bu góor nekkul, bàyyi nekku ca, miraas ma day ubbeeku. Ay frère sax dañuy mën a ñëw doon. Tey nit mën ngaa bokk ak moom ndey ak baay, nga génn àddina, mu génn àddina te doo ko mën a doon. Ndax lan? Dafa am doom wala baayam di dund. Baay buy dund day tëj miraas, kenn du dugg ku dul soxna ak doom. Doom tamit buy dund góor day tëj miraas, kenn du dugg lu dul ndey ak baay, jëkkër wala jabar wala doom jeex. Ah, doom moo dugg sax. Kon su fekkee kii nga xam ne génn na àddina amul woon doom, soxna la fi bàyyi, xëy na ak ay mbokkam, ay frère am ak i sœuram, ñu miiraas alalam, ndeke ndaw si mi ngi ci ëmb. Buñ ko yëgee dañuy delloosi waat mbooleem ñu doon noon, tasaat miiraas mi, defaraat ko, Parce que xale bii juddu tey, rawatina di góor, moom daanaka day boof ci alalu baayam. Kenn rek lay ubbil bunt, mooy yaayam bi ko jur. Bu fekkee ki dee, ki génn àddina, baayam ngi dund, baay bi mën naa dugg. Su dee yaayam ngi dugg, yaay ji mën naa dugg. Su dee yaayam ngi dund, yaay ji mën naa dugg. Ku dul yaayam, moom xale bi judd, ak papaay ki génn àddina, ak yaay ki génn àddina, keneen du duggaat ci miraas mi. Même ko amoon sax dañ lay woon nanguwaat li nga amoon.
Mais ñoom, est-ce que ñoom it duñ lànk daane teeluñu koo wax bañ am ba pare duñ ko nangu?
Ah déet, moomuñu alal ji nag. Xam nga ñu teeluñu leen ko wax, dëgg la, mais liñ leen jox dañ leen koo jox ci njuumte. Dëgg la nag, mën naa am ñu lekk.
Ñu lekk nu ñuy def ñoom?
Ah, fay.
Dem fayaat.
Moomu ko de. Moomuñu alal ji. Moo tax ñu bëgg nit bu génnee àddina, bu dee bàyyi na fi soxna, ñu saytu ndax soxna sa daa ànd ak ëmb wala déet. Su dee àndul ak ëmb, bu ñu miraasee ñu jàllale. Su dee daa am ëmb, dañuy bàyyi miraas mi ba ëmb bi jeex. Ndax duñ xam góor la ëmb wala jigéen la ëmb. Ndax cër bi pour ñu mën ko génne, foog ñu xam góor lay doon wala jigéen. Ay cheikh lay doon wala kenn lay doon. Mais buñ ne ëmb na, nga ne waa garaaw, comme ëmb na, nañ séddaale ki ci biir bi. Léegi mu ñëw nekk ñaar. Wala nga sédd góor mu ñëw nekk jigéen. Wala nga sédd jigéen mu ñëw nekk góor. Loolu moo tax bu dee fekkee jigéen dafa ëmb, miraas ma dañ koy aj. Bàyyi ba mu am doom, ñu gis ne am na doom waaye góor la, am na doom waaye jigéen la, ñu tekki miraas mi doxal ko. Moo tax jàpp naa ne mbokk yooyu ko séq, ah, nañ leen woowaat rek. Nañ leen woowaat ñoom it ñu ànd ak ngëm Yàlla, xam ne Yàlla moo digle miraas, te xale bii juddu dafa am àq ci alalu baayam, ndax bi baayam di génn àddina fekk mi ngi ci biir biiru yaayam. Te idda bi jeexagul, moo idda sax laay wax man toujours, ténj gi jeexagul, mën nañ koo bàyyi. Soxna soosu tamit, li tax ténjam di gudd léegi, ténj ma du nekk 4 mois 10 jours. Ténj ma 9 mois lay doon.
9 mois.
Ba ëmb ba di jeex, waaw. Waaw. Xam nga jigéen 4 weer la war a ténj. Mais bu dee bi jëkkër ji faatu da ko bàyyee ëmb. Tant que ëmb bi jeexul, ténj bi du jeex. Lépp lay ténj. Léegi nag moo tax idda wu jigéen ñu soppoon sax jigéen boo demee ba diggante ba yàqu nga di ko may baat. Soo koy may baat, xoolal ndax mi ngi ci ëmbam déet. Parce que boo ko mayee baat ci ëmb, dootul iddawu 3 weer. Diiru ëmb bi yëpp lay ëmb. Diiru ëmb bi yëpp. Waaye tamit su fekkoon dafa nekk ci weeram wu mujj, boo ko fasee, ñu teg ci une semaine, mu am doom, idda bi jeex na.
Idda bi jeex na. Kon miraas rek du caageenu. Bu fekkee ni jëkkër ji nelaw na rek, ñu daal di ñëw rek miraas, bala ñoo miraas war nañoo laajte, woote ndax am na ko ëmb wala amul ko ëmb.
Merci. Dañu war a xool ndax soxna si daal ni ci ëmbam déet. Soxna si tamit loolu nag moom moo ko mën a wax.
Moo ko mën a wax.
Waaw, moom moo mën a wax ndax ànd naa ak dara wala déet.
Bu ne wóoraguma nag dañuy daal di miraas, bu ne wóoraguma de ndax waaye fan yi sama gémmiñ lewet naag yooyu moom duñ si sukkandiku. Am dañ naan ko demal hôpital.
Déet, sama gémmiñ, ah, na dem hôpital. Moom bu gisee ne yaramam xëy na am na lu muy sentir.
Tamit muuru, tamit muuru, ni muy demee hôpital?
Non, kuy muuru mën naa liggéey. Jigéen guy muuru mën naa togg, mën naa yekk, mën naa dem marché, mën naa liggéey.
Mën naa dem marché.
Mën naa dem
Kon jigéen ñi ma gis ñuy muuru dañoo bëgg lu yomb de. Ñoom daal néeg ba jàpp julli toog rek la ñuy def.
waa Xam nga ñun muuru aada la ñuy def. Waaye muuru bu doon ci diine, du la teree togg añ, du la teree togg reer, du la teree dem ca marché ba boo amee soxla loo war a jëndi mën nga ko dem jëndi. Soo amoon ab liggéey di jaay sax duñ la ko tere, mën ngaa dem liggéey.
Mais oustaz, Man damay gis ku kër yu ñu muuru.
Waaw. Waaw.
Maire yi sax buñ deselee gone duñ ko nangoo lekk maam.
Waaw.
Dañ leen a ber ba carrément, ah.
Fii kuy muuru boo paree feebar yi lañ lay tegal, dañ lay wutal col gooy sol.
Waaw.
Wutal la bés booy sangu.
Waaw.
Ay couleur yi yëre yi ngay sol sax dañ naan la bul sol lu mel nii, solal lu mel nii. Ba pare foo toll da ngay toog rek.
Te doo génn dem fenn.
Doo génn dem fenn, loolu du yoon. Loolu booy paree di feebar te loolu diine tegu la
Mën ngaa continuer say activité kon.
Kuy ténji benn charte lañ ko laaj, mooy booy génn bul laal ay parfum, bul solu ba na xanjaw mel ni ku ne ci aw xew. Booy génn na nga yiw te na la farata génne. Par exemple maire bi day jaay gerte caaf.
Nga dem jëndi ñëw.
Wala day jaay jën ca taabal ja. Su xëyee na muuru ba jekk.
Dem jaay.
Bu mu laal parfum, bu mu takk dara loo xam ne ku ko gis xemmeem ka ca, dem toog ci palaasam jaay, bu wàccam jotee mu dellu ci kër ga te mi ngi ci muuru.
Téere yi ñu takk, téere yu bari yeeg yooyu nag.
Déedéet, bokk ci. Yooyu yëpp ci aada ji la bokk.
Ay téere mel ni julli.
Bokk ci de. Jël paaka teg fii, jël wet gi teg fii, di sol lu ñuul.
ay
Tegub layu di sangu àllarba mbaa di fóot sa yére heure sàngam. Heure bu la neex fóotal sa yére. Mën ngaa toog ci fauteuil yi, soxlawul foo toll di toog ci suuf.
Mën ngaa dem seetaan télé si nit ñi.
Mën ngay seetaan télé comme nii.
Jurut ber.
Déedéet, kenn waru la ber. Mën ngay lekk li nit ñi di lekk, di naan li nit ñi di naan. Yooyu nit ñee ko ci dugal, bokk ci.
Ah waay waay oustaz.
Lenn rek am na nag. Mooy bul dugg ci ay waxtaanu àddina yu ñàkk solo.
Waaw.
Ba nga xam ne dalay fàtteloo dégg, parce que dañ bëgg yow foo toll rek yaa ngi def jéggalu ak di ñaanal ki dem.
Ak ki dem.
Mais bu mu la teree def benn activité bu l'islam terewul nag.
WhatsApp beeg yëpp mën nga see nekk.
Déet, loo fay def moo compte, mais am WhatsApp amul solo. Bon, tey Yow imagine la WhatsApp tey.
WhatsApp yi kay.
Mën ngaa am mbokk yi nekk bitim réew.
Waaw.
Nga war a déggante ak ñoom, WhatsApp ba gën a jàppandi. Buñ la teree WhatsApp du baax. Moo tax l'islam du la tere WhatsApp, danaan la loo cay def. Ndaw si téeñ ji li muy def li la ñuy xool ban jeexantal la am, est-ce que loolu jur na bàkkaar wala déet. Léegi nag yii ñu la may nii, bu dee am nga ku la ko defal, maanaam bu dee am nga ku la toggal, am nga ku la yekkal, am nga ku la demal sa marché ba, nga toog moo gën.
Nga toog moo gën.
Jigéen toujours toogam moo gën, waaye boo amul ku la ko defal, diine da lay may nga
defal ko sa Mais imam, nee nga bu fekkee ni jigéen dafa ëmb.
Waaw.
Bu fekkee dañoo miraas ba pare mu ëmb, ñu xam ne ëmb na.
Waaw.
Dañoo war a indiwaat affaire yi.
Waaw, dañ koy tekki de.
Léegi bu ñu ko tekkee indiwaat ko ba teg ba pare, gone gi bu juddoo daal di génn àddina nag, nu mbir mi demee?
Ah, ki juddu woon deewaat day am cër.
Ah.
Waaw.
Moom mi judd.
Waaw, moom mi juddu deewaat. Maanaam juddu na tey ñu ne xale bi day am na cër ci miraas mi. Ñu tasaat miraas mi di ko waaj a doonale far mu dee.
Nu ñuy def kon?
Du tee dañuy miraasaat dugal ko moom. Mais dañuy jël alalam jox ko yaayam. Moom yaayam a koy doon.
Kon fekkoon moom booy bi bi mu juddoo moom kër gi.
Waaw.
Bu dee yaayam ay moom kër gi léegi.
Yaayam ay doonu kër gi léegi. Léegi yaayam day donn ci doom ji ba pare donnaat ci jëkkëram. Day donn ci doom ji ba pare donnaat ci jëkkëram moom. Mais xale bi moom duñ ne ah juddu na dee na dem na, déedéet. Le fait que mu ñëw def fi benn une heure de temps rek, am na àq ci alal ji.
Ba man kat damaa mas a gis sax koo xamante ni comme ça baayam dafa dee.
Waaw.
Muy ñu bari. Ñu waajal miraas, miraas guñ. Am ku góor ku dee si doom yi.
Ci ñi bokk.
Waaw, si ñi bokk.
Waaw.
Après gars yi ne kii de kon xanaa du bokk si miraas.
Ah, bañ a bokk. Dañ ko war a génneel cëram.
Moom mi dee.
Mais cëram nag dañ koy jox moom ñi ko war a doon.
Moom ña ko war a doon.
Waaw.
Moom cëram.
Waaw, mu ngoog moom ay doomam la ñuy woon ne leen ah seen papa amoon na cër ci miraas mi mais daa génn àddina, léegi cëram a ngi noonu, yéen jël leen. Ñoom nag bu dee góor bu dee jigéen ñoom dañuy séddoo seen alal.
Bu fekkee amutoon jabar amul kii ñu jox ko yaayam.
Waaw, bu dee amul jabar amul doom, yaayam ak papaam ay jël. Ñu séddoo seen alal.
Lii jàpp naa ni leer na naññi comme biddiw bëccëg. Si naaju tàng jër ñëpp gis ko. Am na solo lool imaam Ababacar Sylla. Yàgg fi te wér, sa dund gi am na njariñ.
Ñu bokk, amiin yaa rabbi.
Oustaz Makhtar Sarr dafa am programme.
Waaw, le 10.
Programme la.
Samedi bii di ñëw daara ja dafa am benn daara ju mu ubbi ca Tivaouane Pël. Daara internat di fa jàngal xale yi ñuy wattu alquran. Yàlla def nag lu mat 12 xale mokkal nañ fa alquran.
12.
Waaw. Ah, loolu nag nekk teraanga ju rëy, te xam nga xale yi ñi ci mokkal am na ci ñoo xam ne bu ñu paree mën nañoo tànn dem ñibbi.
Bu leen neexee.
Ah, boo xasee mokkal bu la neexee sa waajur tànn ne ñëwal. Su neexee waajur wi moom mu tànn ne mën na fa toog jàngaat xam-xam. Ça dépend, loolu ci waajur wi lay des. Waaye ànd ak loolu yëpp yow li jaadu mooy bu mokkalee ba pare, informel waajur yi, defal leen seeni diplôme, yëgal leen, defal ko teraanga, buy dem mu dem, buy toogaat jàng xam-xam mu toogaat jàng xam-xam. Léegi nag feet googu bis yooyu ndokkale ci xale yi ci effort yi nu def ba Yàlla def ci seen dënn téere boobu. Moom la war a organiser te c'est la première fois mu def ko. Ñaareel bi ci des bi ñu ci gën a yitteel, dafa amoon ñun benn dongo bu ñu fa yóbbu woon ci turu aar daara. Ñu tuddee woon ko taalibe rappeur. Taalibe bi daan yalwaani Dakar. Ndegente su génnee au lieu mu yalwaani ma nga ca barabu fowukaay ya di rap. Ba ñu commencé di ko invité ci site internet yi ak ci rajo yi. Commencé sax bëgg ko defal clip.
Waaw.
Pour mu di ko génne. Biñ ko gisee nag ñun ñoo def délégation. Dem fekki papam fële ca jam ñaajo. Diis ko ne ko xale bi nii ñu koy gisee nii muy taxawaalu ci mbedd mi di rap. Ñu koy invité teel na ci moom, kii ci jàng la toll. Bu dee yalwaan mi moom yemu ci. Mi Ngi yalwaan naam, mais day dem di taxawaalu ci ay boîte, ñu koy enregistré. Léegi nag yow dañ lay ñaan, bu fekkee mën nga koo garder mu toog bañ a demati fenn moo gën, parce que xale bi am na talent. Kii xel mi neex na ku ko jàngal, parce que xale bi xeeti rab yi mu mokkal moo jafe ci rab yi. Mu ne waaw baax na, dinaa ci taxaw nangam nangam, ñu bàyyee ko ko dem. Une semaine après ñu seenaat xale bi te yeneen chaîne yu gën a kawe, ñu commencé di ko tegal programme sax pour seet nag léegi nan la ñuy def ba produire ko. Ñu demaat seeti papaam, ne ko nag xam nañ ne dafa mel ni xale bi yow dafa mel ni mënoo ci moom lu bari, yow la sa doom la, waaye dañ la bëggoon a ñaan su fekkee mënoo koo garder mu bañ a génn ba ñuy profité ci moom, parce que lii day yàq deru daara, parce que dañ naan taalibe yi yalwaanuñu, dañuy xëy bon jànguñu, dañuy xëy di taxawaalu, ay musique rek la ñuy déglu. Ñu ne ko bu fekkee amoo kàttanu téye ko, boo ñu mayoon ndigal ñun ñu jël ko ñu yóbbu ko foo xam ne dootu gis rab bi muy def, bu soobee Yàlla te dana jàng Alxuraan. Mu ne man kay bu ngeen ma ci dimbalee ma jël. Oustaz Makhtar na man mën naa ko jël, indi leen sama daara. Ñu jël ko yóbbul ko Oustaz Makhtar. Xale boobu bokk na ci ah kenn fay dana da dinaa ko jël fi sabilillah. Waaw, dinaa ko jël, laajuma ko dërëm, du fay lekk, du fay naan, du fayum njàng, du fayuk col, lépp lu ñuy defal ñi ci daara ja danañ ko ko defal. Xale boobu bokk na ci ñi tari kaamil bi tey, naafila koor gi ren bokkoon na ci ñi ko doon jiite ca daara ja. Waaw, kooku nag ñun bu ñu sañoon ñu sargal ko, yëkkati ko comme dongo yëpp, mu nekk xew-xew bu rëy nag ci ñun, wax dëgg Yàlla. Ñuy ñaan mbokk yëpp ñu bàyyi ci xel, samedi le 10 mai ñu ngi leen ciy woo.
Incha Allah.
Ñu ngi koy defee fii ci stade Amadou Barry.
Amadou Barry Guédiawaye.
Waaw, bu Géejawaay bi, mais ci terrain basket bi.
Terrain basket bi.
Terrain basket bi lañ koy amalee, mu ngoog à partir de 10 heures ba bëccëg fa la ñuy nekk, yendu fa incha allahu taala. Ñaan ñëpp jàpp ci nag, ndax Oustaz Makhtar moom Oustaz Makhtaru daara ji la, te da daan taxaw waa daara daa iman.
Incha Allah.
Tabarakallahu.
Kontaan nañ imaam Ababacar Sylla, loolu lu am solo la, tey lu rëy la lool, tey sagub daara la.
Noo dëgg la.
Ñi ngi ñaan Yàlla nañ si àgg ak jàmm, suñu borom defal ñu sa tawféex. Imaam, liñ bëgg a àgg ak jàmm de mooy tabaski gi.
Waaw.
Premier ministre Ousmane Sonko nee na ren du kum neex rek nga def fenn benn daral di jaay, waaye sàcc yi nga xamante ni ku def sax daral nit ñi ñëw sàcc jurgaat, loolu du fi amee. Ren dinañ sécurité ñëpp bañ indi xarit si jàmm, jaay ko si jàmm, ñu tabaski si jàmm.
Waaw.
Loolu moom sunu kéemtalaay kattan nañ ko def ba sàcc googu daal di dakk. Ak tabaski ndax mën nañ ko tëbal ak yooyu yëpp?
Tëbal ko de ëpp naa def.
Amul réew mu ko tëbal. Màkka la yaakaar.
Waaw, Maroc.
Maroc.
Maroc la. Ah, buur dafay buur daa am sañ-sañ rek. Ah, buur bee rëy sañ-sañ rek waaye.
Kenn du fi tabaski.
Waaw, bon, man jàpp naa ne loolu moom lim yor réewu buur rek moo tax mu sañ ko. Mais situation bi tax mu aj ko daal, man xaw ma ko wax dëgg Yàlla. Xëy na nee na jafe-jafe jamono, mais man dama jàpp ne d'accord, l'islam mën na maye ñu dem ba yegg foo xam ne mën nañoo oyofal tabaski mbaa korité nii ñu koy defee bu dee jamono jafe-jafe am na mbaa xat-xat. Mais man damay jàpp ne dëgg la, nañu xool ba xam am na yeneeni xew-xew yu gën a ñàkk solo tabaski yu fay am ñu cay ñàkk ay milliards ba pare. Man gëm naa ne seen équipe bu football boobu buñ ko yëlëboon, lam fay def ci ay milliards xajul ci tabaski gi mu annulé.
Xaju si, xaju si.
Loolu moo tax nag man farata ji foofu laa ko seetee. Dëgg la, charia mën nañu dem ba yegg foo xam ne mën nañu gis ne nit ñi situation bii ñu nekk tabaski du farata, ñu am ci retenu xam fu ñuy yem. Mais bu dee yow xàjj nga loolu, te bu football jotee, bu basket jotee ak yeneen i xew-xew yoo xam ne wax dëgg solo si bëriwul, su boobaa nga def ci ay milliards, man loolu comprendre ma ko. Mais nag foog ñu nangu ne ñun tamit fi ñu aj tabaski ëpp na réew mi.
Ñun ñi.
Waaw.
Waaw, xotti gi de moom.
Ñun moom tabaski nekkatul diine kese kese.
Xar yi mag yi.
Waaw, ay xaru 5 millions, 10 millions. Loolu man jàpp naa ne ëpp na. Dëgg la nag, ça dépend kenn ku ne ak sa dayo bi nga toll. Tey ki nga xam ne soo yéem xaru 10 millions ñu ne la milliardaire la, xam nga kooku bu jëndee xaru 10 millions yëgu ko, d'accord.
Comme ku kii rek. Comme ku jënd xarum 100 000 rek.
Waaw, ci koo xam ne am nga dund bu yemamaay. Mais nag mënoon na bàyyi xel ne
catégorie gi mu bokk.
Ñim dëkkal.
Ñim dëkkal, waaw.
Ñim dëkkal.
Nga jënd xarum 200 000.
Booba jamono amaan na am na fukki demande yu taxaw ci buntam di fëgg ngir lu ñu tabaski.
Lekk lañ koy sànni.
Dañ koo mën a lekk.
Rey gi dong lañ.
Est-ce que sax am na ci ñoo xam ne sax lekkatuñu yàpp parce que dañ leen koy tere.
Waaw, léegi.
Waaw, moo tax jàpp naa ne mën naa gën a oyof. Maanaam tabaski foog ñu xam ne sunu borom añ bi tuur deret gi la ci soxla, c'est pas forcé da nga war a lekk ci tabaski bi. Déedéet. Yow xanaa xamoo mën ngaa rendi sa tabaski ba pare te doo ci ñam.
Yaa kenn sant bu la neexoon nga rendi ko saraxe ko.
Lépp.
Waaw, mën nga saraxe lépp. Tey Assane, bu nekkoon kër goo xam ne ñoom juróomi boroom kër lañ fa, te ñu gis ne ñun bu ñu rendee juróomi xar nee nañu day ëpp, ñu ne ah nañu cotiser ñu rey benn charrette, dana la déedéet, mais am na ñeneen ñu amul xar. Assane na rendi xaram may ko keneen, kee rendi xaram may ko ki amul, kee rendi xaram may ko ki amul. Yéen la ngeen jàpp na doy na leen ci kër gi, ngeen bàyyi ka fa. Parce que tabaski nit ñi dañu war a xam ne dañ cee war a saraxe. Soo mënee lekkal genn wàll, saraxe genn wàll, genn wàll gi bu la neexee denc, wa illaa nga saraxe lépp bu la neexee. Mais nag dayo bi ñu ko jox, nga xam ne buy ñëw nga miiras sa bopp, loo amoon nga dajale ko, dajale ko fa nga am xarum 100 000. Te yow bir la ne xarum 100 000 boo ko jëndee ëllëgu tabaski, da ngay lijjanti loo fayee location, mbaa loo fayee sa facture bi, mbaa loo fayee njàngum xale yi. Loolu diine santatu la ko. Foog nga xam ne tabaski kum neex nga jënd xar. Man nag gouvernement bi leen laa leen di ñaan. Opération bi li muy baax yépp, chaque année ajjuma bu ma ciy def bayaan dama koy demander, mais amaguma ko. Mooy coggal gi nañ ci def ay bëy. Ah, ñi indi coggal yi, nañ leen wax ñu indi ay bëy.
Bëy daa bari coow de.
Baax na. Non Assane, xamul daa buñ ko ci dugalee ba nit ñi miin ko rek ñu jënd ko. Wallahi da nga gis ñoo xam ne veille tabaski, maanaam suba la tabaski la ñuy dem ca dalal ga di wër yor benn 90 000.
Mais 90 nag mën naa am xar de. Président Bassirou Diomaye bu jëndee woon xar 100 000 rek, Ousmane jëndee xar 100 000.
Ah, ñooñu duñ jënd xaru Ñooñu
El Malick jënd xar 100 000. Mais buñ dee jënd, buñ jëndaatee meneen mu ko kii nëbb, mais nañ dem waxaale rek fay 100 000.
Sonko de moom bu jëndoon xaru 100 000 ñu bëri jënd xaru 100 000. Sonko moom leer na moom.
Wax naa ko tey, nee naa ko na ko def.
Ah, na ko def nag.
Waaw, loolu
koo xam ne boo nelaw ñu nelaw, boo laajee bi ñu dugub ñëpp def ko. Man jàpp naa ne
soo weqee si àll bi ñu weq si jaww ji.
Léeg-léeg ñu ne bon na imam yi rey bëy, mais imam yi buñ reyoon bëy kenn du leen ci topp.
Déedéet, déedéet.
Parce que problème mu influence loolu Yàlla moo koy def. Waaye man bir na ma ne Sonko bu xëyoon ne ren xaru 100 000 francs laay jënd, dem jëndi ko.
Dañoo xamul-
Assane, balaa 2 jours da nga gis lu ëpp 100 000 nit yu taxaw naan man tamit xaru 100 000 laay jënd ren.
Borom xaalis sax dañuy lambale, ñiy jaay xare seer dañuy lambale.
Mu ngo Mais loolu jàpp naa ne lu am solo la.
Koy jënd.
Nañu fexe njëg yi wàcc tuuti parce que borom kër yi sonn nañu.
Incha Allah.
Ba pare ñuy indi xar yu jigéen ak xar yu góor ak ay bëy.
Ak i bëy.
C'est-à-dire bu fekkee charia la ñuy topp, charia danaan la utal xar mu góor, boo ko amul nga ut bu jigéen, boo ko amul nga ut bëy. Maanaam nag bu ñu tàpp bu góor ngay wut, boo ko amul nga ut bu ñu tàpp, boo ko amul nga ut bu jigéen, boo ko amul nga ut bëy bu góor, soo ko amul bëy bu ñu tàpp, boo ko amul nga ut bu jigéen. Waa léegi bu dee daral yi amuñu xar mu jigéen, amuñu bëy, yow boo fa fekkee xar mu cher moo munta jënd, nooy def? Da ngay jaaxle.
Ginaar nag bokk si.
Non, ginaar bokkul ci tabaski. Mais bu la nee Ah waaw, mais bu dee amoo yàpp kay, amoo xar kay, nga jënd ginaar añ.
Gis naa ñu koy tabaski. Ginaar. Ginaar yi jàpp tabaski.
Ah. Waaw.
Am ñoo xam wala rey nag saam moom bokkul.
Non, mën nga jënd yàpp pour añ rek la nag, mais tabaski moom xar, bëy, nag, voilà, yooyu koy def.
Ah nag kon kay nag mën ngeen a jënd cotiser rey ko.
Waaw, mën ngeen a cotiser jënd nag.
Ah.
Tey koñ bi bu amoon ay faqir yu bëri yu fi nekk, tabaski ñëw na, amuñu, ñu ne joxe leen 5000 5000, ñu joxe 5000 5000, jënd nag toj ko ni ñu def ci tam xarit, ñëpp añ ba suur.
Macha Allah.
Su boobaa day dagan, dañuy am tabaski.
Am na solo. Mi ngi noonu, xam naa dinañ si dikkaat suñu yeneen émission yu gën a yaatu ci tabaski, ndax tabaski gi des na tuuti. Imaam dana leen ko gën a tojal dugg si biir. Imaam. Palestine.
Waaw.
Ñoom de ñu ngi si ay kii ba léegi de.
Waaw, yu metti kay, yu metti sax moom day. fi mu ne nii Israël dafa mel ni dafa gën a xabtalu pour effacer leen benn yoon ñu jeex.
Loolu lu ciy pexe?
Ñoom dañ ne foofu dañ leen di yëlëb, génne leen ca dëkk ba pour ñu jóge fa, ñoom ñu jël suuf si ñoom.
Eh waay.
Xam nga loolu Assane, tooñaange gu mel ne kenn mësu koo dégg. Mi ngi mel ni laa qadar allahu, Yàlla bu ko Yàlla def, mooy ñu xëy rek waa France dañoo bëgg a génne Sénégal, Sénégalais yi fi ne nañ seeti fu ñu jëm, ñoom ñu nangu Sénégal.
Sénégal a mën a war, ñëppay daw dem France di làkki France.
Déet, mais du la bàyyi nga dugg dëkkam.
Dañuy nangu, dañ naan dem ba pare naa pour jébbalu.
Ah, mais ñoom dañ koo bëgg a jaaree ci massacrer leen ban jeex tàkk.
La ilaha.
Am na nag ñu jot a daw génn, ñi ngi waxtaan ak ay réew yoo xam ne bu ñu bëggee ñu buub waa Palestine indil leen. Demandé nañ ko mel ne Égypte, Égypte bañ na, mais réew mu nangu mën nañ la indil ay réfugiés yu bëri, buub leen indi leen sa réew, mais nag danañ ko booleeg dara.
Ah.
Ah.
Moom dañuy bëgg ñooy jóge fa.
Ñoom nee nañ foog ñu jóge fa. Suuf si moom dañ koy nangu.
Ah, kon doonul ñoo xamante ni ñuy dëgër bopp bëgg xeex ak ñoom a tax ñu bëgg leen faa jëlee, mais suuf si lañ soxla.
Suuf si lañ bëgg a nangu ñoom. Ñoom suuf si lañ ne foog Palestine jóge fa.
Ñoom ñu jël suuf si. Te loolu nag, Assane, loolu mënul yombee noonu. Loolu tax na fi mu ne nii gën nañoo rakkaaju, ña ngay bombardé rek, du hôpital, du kër, du armel, fépp la ñuy bombardé. Bon, liñ bëgg Yàlla bu ko Yàlla def.
Ñooñu mooy dëkk bi tàkk wala?
Waaw, ñoom nga gis fan yii passé am ay lakk-lakk yu fa am, waaye man lakk-lakk yi dama ko xaw a xeeb, Yàlla na ma Yàlla jégal. Ma waaw, damaa séentu lu ëpp loolu di dal. Ah, parce que ñoom liñ def Palestine, bu leen ko Yàlla fayee duñ exister ci. Ñoom lañ fa bombardé fii mu ne nii la fay lakk. Dañuy xëy rek ñu naan dëkk ba Israël am na yu fay lakk, mais la fay lakk boo ko nattaleeg ñoom liñ def waa Palestine, non, azaka ji eggugu fa. Moo tax man bu lakk gi continuer, ah, képp ku ca bokkul woon Yàlla na ci Yàlla musal, mais ñi nga xam ne àndoon nañ ci ñuy noot Palestine moom, bu leen fa lakk ga bax, parce que bu leen fa bayee muy musibawu Palestine, waaye muy musibawu àddina bi yëpp.
Xanaa ñuy def loolu duñu ay jullit?
Déedéet, duñ jullit.
Ñi ñu koy def ñooy jullit yi.
Waaw, jullit yi la ñuy noot noonu, di leen bombarder, bëgg leen a jëlee ci suuf si ñu nekk. Te suuf sa, Alxuraan dafa ne suuf si dafa am barke. Dañ ne suuf si Yàlla moo ko barkeel, te loolu Alxuraan la. Xam nga nit ñi mën nañoo barkeel barab bu barke newul, mais am njort bu rafet rek ne suuf si am na barke. Loolu nit a ko wax, mën naa am muy dëgg, mën na juum, mais Yàlla moom moo ne alladi barakna xawlahu, moo ne masjidul aqsa, suuf ba fa nekk maa ko barkeel, li ko wër yëpp ay yonent ñoo fa tëdd.
Waaw, ku nekk suuf.
Amul yonent bu fa jaar.
Suuf suñ barkeel nga tëdd nga nekk fa moom, kon musiba mën na la faa fekk.
Bien sûr, moo tax ñun li ñuy wax nii naan dëkk bi du tàkk, mag ñee ko téye, loolu waxi dalal xel la rek, ay waxi dalal xel la, taxawul de. Gis nga fee ñuy bombardé, ay yonent ñoo fa tëdd. Waaw, ay yonent, waxuma benn de, ay yonent yu dul jeex ñoo fa tëdd, te terewul tooke jàng fay gëq lu mara day taali. Gis nga ab dëkk
Kon de ñoom bu ñu demoon bu jóge fa sax, fa yonent yi tëdd, ñi mën nañ ko def ay
Bien sûr, ab dëkk, sëriñ bi, dafa aju rek ci ña ko dëkkee. Gis nga ñu baax ña fa dëkkoon, lu baax la ñu doon def, bis bu ñu fa jógee, Ku leen wor def fa lu bon, lu bon li ci yow lay këpp, mais ñoom pare nañ ci, ñoom Yàlla fay na leen ba noppi.
Ñooñu muccoon nañ.
Yow nag garantie bi nga amoon mooy ah, ñoom de def nañ fi mbaax, boo ñëwee nekk fi di nga am jàmm, di nga am sutura, di nga am teraanga, di nga am lépp. Waaye boo woree indi ak ñaawteef, aw musiba fekk la fa, donte barab bu Yàlla barkeel la. Moo tax loolu jar naa bàyyi xel. Ñi ngi ñaan jullit yëpp ñu solidarité ak ñoom. Ñun ñi bëgg nañ ci teewe benn manifestation boo xam ne ña ngi koy defee fële ca Malika.
Malika.
Waaw, waa Malika ñoo fay organiser benn manifestation pour jàppale Palestine, pour wane rek ne ñu ngi solidarité ak yéen. Amuñu bomb, mënuñoo ñëw, amuñuy moyen, mënuñoo fayu, waaye am nañu aw làmmiñ wu dénoncé, wu naqarlu lii ñu leen di teg. Ñu ngi leen di wan ne ajjuma.
Ajjuma.
Ajjuma ji, incha Allah.
Jullee ba noppi.
Buñ jullee tisbaar ba pare, diggante 15 heures ba 18 heures jàpp 19 heures.
Dañuy doxam, dañuy taxaw benn barab?
Dox la, dañuy jógee ci terminus bi dox ba ca rond point ba.
Nga def discours.
Waa, def discours bi, wane ne ñi ngi jàppale Palestine, ñi ngi naqarlu fitna yin leen di teg, ànduñu ci jéebaane àdduna yëpp, wane ne Israël li muy def, dañu war a téye loxoom, rawatina waa Amérique.
Rawatina waa Amérique. Sa imam Ababacar Sylla, des na ñetti point rek, waaye heure ba moom ma nga daw lu bari.
Waaw, mi ngi waaxu kay.
Voilà. Sunu waa ji day Karim Xrum Xàq.
Waaw.
Moom de def na ay jéggulu si yi nga xamante ni kum mas a tooñ wala kum mas a waxal lu ñaaw wala kum ko mas a def, la tàmbali si président Macky Sall ba si suuf.
Waaw, Abdou Karim dey maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, gis naa ko. Def na ay vidéo yu bëri. Waaw, lim nañu bëree bëree bëri nag. Jéggalu, jéggalu, jéggalu. Ma xool ko nag, sama yaram bi daw.
Lu ko daw loo?
Waaw, parce que li mu def, maa ngi ñaan mu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. Dafa mel ni ndegante Karim dafa wane ne da doon demee xol. Wane ne xas na ñu bëri, wax na ñu bëri lu ñaaw loo xam ne wax dëgg Yàlla xol a taxoon rek mu di ko def, mais teguwul woon fen. Wane ne juum na. Li ma tiital nag, loolu rek laay ragal, loolu laa koy bañ mu dalaat ko. Moo tax su ma ko doon digal, dama koy ñaan mu xaw a dal tuuti. Mu dal, parce que dafa mel ni rigueur bi mu doon def bu njëkk bi muy dal ci kaw ñii muy baalu, rigueur boobu tey da ko multiplier 10 fois.
Joxaat ko ñi mu àndaloon.
Damay bañ mu demaat ba yàgg mu juumaat.
Baaluwaat.
Waaw, loolu rek laa ciy tiit. Moo tax na xaw a dal tuuti daal. Mën na combat, mais na bàyyi xel lii ko dal nii tey. Ba muy lim ay nit di jéggalu, di jéggalu, di jéggalu, di jéggalu. Lancé bii mu topp, damay ragal bu continuer dana ñëwaat at ci kanam muy jéggaluwaat ñi muy tudd. Na ci bàyyi xel. Beneen bi ci des mooy Te jama jàpp ne loolu li koy waral mooy nga personnaliser combat, maanaam del xeex ay fee muy, mais bul xeex jëmm.
Xeex ay fee.
Bu la Macky Sall yitteel, bu la Serigne Mansour Sy Djamil yitteel, mais jëf yi ngay xool, jëf yi. Su fekkee jëf yi ngay dénoncer moom, doo mës a jéggalu. Parce que bala ngaa dénoncer jëf, da lay leer na jëf ji rafetul. Su jëf ji rafetul nag, boo ko dénoncer ba pare, mënoo ñëwaat di rafetluwaat jëf jooja. Mais bu dee jëf ji da nga ko faa bàyyi dal ci Assane, bés dina ñëw ngay baaluwaat Assane parce que jëf ji jógu fa. Moo tax xam naa ne daal gis naa ñi muy baalu ñëpp, Yàlla nañ ko dégg ba baalu ko. Waaye jàpp naa ne war na cee jëlee leçon wu na moytuwaat kon tiire waat ci nit, mais nay tiire ci ay fee. Alxuraan sax boo seetee daanaka yi yéefar yi doon def yépp, fee yi la ëpp li mu indi. Ku def lii lii la, ku def lii lii la. Moo tax ba léegi Alxuraan mën di ànd ak ñun, parce que day ñëw di nettali fee yoo xam ne kaka defoon turam newu fi, waaye yow mi ko def, boo defee fee bi rek yaay dugal sa bopp foofu. Moo tax tey nga sañ a jël ay atte yoo xam ne ca jamono yonent lañ ko doon atte, nga indi ko ñu koy atte kuy dund ci jamono bi fi jëf ji moom la ñu condamné indi ko. Moo tax jàpp naa ne ñi koy baalu Yàlla nañ ko dégg baalu ko, waaye moom it na ci jàngee leçon wu na moytu combat wu personne, na moytu tudd ay nit di tiire, parce que mën naa tax bu ëllëgee Yàlla rek xam de.
Waaw.
Parce que man li ma gëm mooy Abdou Karim bi ma xamoon ci jamono, ku ko waxoon ne ko bés dina ñëw ngay baalu Macky Sall àq mu weddi ko.
Waaw.
Booba jamono musul xalaat ne bés dina ñëw mu mas a baalu àq Macky Sall, parce que jàppoon na ne nii mu koy xeexee dafa légitime.
Li ko fi jëlee di ci la bokk.
Jeex na. Léegi nag loolu damay ragal ne heure bii fi mu toog nii dina demaat ci kanam bu moytuwul loolu dabaat ko. Moo tax nañ ko bàyyiloo xel loolu. Ah, yal na ko Yàlla jàppale daal ba mu gën a amuk dal, du wàññi dara.
Am na solo, imaam Ababacar Sylla. Imaam, mbiru Asura noo ko gisee?
Waaw, man de xëy naa rek gis ay vidéo comme ni mu daan amee, ñu gis muy daggi saaga yoo xamante ni nii na la ko Yàlla nëbb. Ma jaaxle lool, donte après la mujj jot ñu ne vidéo bi yàgg na, mais yàgg ak ñàkk a yàgg jëm Assane, saaga képp ku koy def ci pénc mi nañ la sanctionné, koo mën a doon ak boor boo mën a bokk.
Wala nga jéggalu, boo jéggaloo nag.
Waaw, même boo jéggaloo nañ la sanctionné pour bu ko keneen defaat. Lenn dong moo ma ci xaw a jaaxal mooy liñ ne vidéo bu yàgg la ñu andiwaat ko, mais jàppoon naa ne moment bii, bu dee moment bii la ko def, pour man warul woon sax fanaan këram. Mais nag après laa ko gis nii, ma ne bon, naa topp xibaar yi, ma topp ñu ne lu yàgg la, 8 mois, 9 mois ci ginnaaw xaw ma, mais en tout cas ca booba jamono dañ ko waroon a Assane, politique bi saaga mënu cee bokk. Saaga warul bokk ci politique. Nit na joxe ay idéem, na joxe xalaatam, na diingat ku mu bëgg a diingat, bu ko neexee na dal ci ku ko neex, mais saaga mënu ci, parce que saaga amul njëriñ. Du la jëriñ yow, mais du jëriñ ci kim jëm te du ko lor. Dëgg la, xëy na mën nga koo merloo, mën ngaa yëkkati xolam, parce que nit koo saaga mu am tuuti naqar lu mu yëg, mais yow bu yëgee naqar boobu taxul sa aajo faju. Ah, bu dee sa aajo nag mooy da ngaa bëgg mu mer kese kese, non, kon amoo ambition. Pour man ambition ëpp na man bu Assane meree rek kontaan na. Déedéet, sa ambition mooy da ngay fexe lu jëmmal ke li nga wax ne Assane mi ngi koy def te baaxul, lu ko fa mën a jëlee, mais sa kontaan te jëleewu ko fa ba léegi, da ngaa kontaan mais lu bon la jógewu fa. Léegi nag procureur moo ci des, moom mooy seet ba xam moom day autosaisiru wala déet. Beneen bi ci des mooy sunu mbokk journaliste yi, wax dëgg Yàlla war nañu xaw a góorgóorlu wa daal. Assane, man gëm naa ne journalisme dee na daal ci réew mi. Journalisme moom dundatul.
Lan moo ko rey?
Bi fee bi jógee, ñun ñëpp, même les journalistes, xamuñ ne vidéo bu yàgg la, ñëpp a ko commentaire. Gis naa ko ci ay plateau yu bari, ñëpp di ci dal di jaaduwul.
Mais nag Dañ ko gisandoo nag moo tax.
Waaw.
Maanaam Sénégal gépp dañoo jóg gisandoo ko, ba si patriote yet ñoom it dañoo jóg.
Ñëpp ci yemandoo.
daal di koy ñaawlu, ñëpp ko ñaawlu, Sénégal gépp ko ñaawlu noonu. Mais bu ñu demee ba si guddi gi, si lañ jëlaat beneen retour.
Waaw.
Daal ni daal Yooyu noonu.
doon ne nekk lu yàgg nangam nangam. Loolu moo tax ma ne journalisme dee na ci réew mi. Loolu yow sañ nga ko, man sañ naa ko. Ñu gis benn affaire rek tëb te journaliste bu ne tëll ci xibaar.
Non, man moom ma léegi damay xoolee nday ji bii nag, wër naa nday ji ba sonn, gisuma ko, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Xam nga au moins.
Xam nga son bi mi dana ko def.
Waaw.
Bu ñu waxee dara mu daal dem xool date ba, xool mois beeg yooyu, mais bii moom kenn mënut a indi date bi, maam da nga naan bu yàgg la, mais date moom kenn mënu koo indi.
Waaw.
Maam
ba léegi yow soo ko jàllalee amul benn problème. Man mii noonu, mais un journaliste moom dafa war a sonn ci investigation.
Waaw, wër ba gis ko.
Moom tant que amu ko, bu nit ñi di rumeur, moom du ci dugg, day noppi. Xibaar yàgg naa jub ci pénc, nga am xibaar bi te doo ko joxe. Di wëri source xibaar bi fan la jógee.
Ba xam fan la ak lan moo sababam wax.
Mu ngoog. Mais journaliste yi ak ñi ni informé ñoo àndandoo di naqarlandoo mbir mi, maanaam ñoo ci yemandoo même information. Yow Assane, bu dee maag yow ñoo tolloo niveau d'information, loo may informé jaratu ko.
Jaratu ko de.
Parce que ñoom lii tax nit ñi di leen déglu mooy dañoo bëgg bu dara amee, yow nga dem creuser.
Waaw.
Dem yokk affaire bi, xóotal ko, xóotal ko. Ah, attention, ñi ngi dégg rumeur.
Waaw.
Waaye mbir mi nii la demee, waaye coow naqarlu ko nam ne pare demaat ba ngoon jot nga ñëw naan waaw, c'est que sax ndekente affaire bi comme te yow jamono bi ngay wax loolu, fekk ne ñi nga war a informer, ñoom xam nañ ne ndeke date bi weesu na.
Macha Allah.
Loolu moo lay won ne journalisme, maa ngi ñaan gars yi nañ ko joxaat gëdd. Nañ ci sonn, nañ ci def effort, nañuy gëstu pour nit ñi gën leen a mën a jox daal gëdd, parce que niveau bi suufee na trop par rapport ak fi nit ñi nekk.
Macha Allah. Mi ngi noonu imaam Ababacar Sylla, sunu waxtu jeex na, waaye Cheikh Yérim de def na ko sot.
Waaw, gis naa ko moom it day xam naa ne li ma wax ci Abdou Karim rek laay wax ci moom.
Nee na sax
Moom jàpp naa ne yërëm ko moo gën. Yërëm ko, parce que daal man jàpp naa ne dayoo bi ma ko doon séentu, pas que dayoo bu rëy a rëy boo xam ne dama koy jox dimension bu exceptionnelle boo xam ne fa la nit ñi jàpp ne fa la yegg. Man jàpp ma woon ne Cheikh Yérim am na yenn dimension yu kawe yooyu, mais jàppoon naa ne nag weesu na fii. Man su ma sañoon moom dana jéggi ay ñoom Adamo, ay nit yoo xam ne xamuñu leen ci réseau yi lu dul fay ma ma saagaal la. Yow am nga liggéey, am ngay diplôme, am nga entreprise, yaa ngi liggéey. Sëñ Assane, lan moo la war a déranger ci àddina ba mu jaral la nga wàcc ci ñu suufe ñii di yónnenteeg ñoom ay audio ñuy saaga ba di la weer ci digg pénc mi, ci koo xam ne sëñ bi yaa ngi ak ay soxna, yaa ngi kër, ami entreprise, c'est-à-dire da ngay xool lii, est-ce que jàmm la? Lan lii ban njëriñ la ko amal? Lan maanaam su ko wàññiwul du ko yokk. Am yoo xam ne dafay wàccee sa daraja. Pour man mu toppatoo liggéeyam bi mu ëpp solo fuuf ñoom àdduma ñii mu topp ñu koy vilipender, di jël ay audioom di ko génne, ji jël ab xaalisam. Bi gën a garaaw mu avoué nag ne comme daa am ñu may saaga, damay fay ñu may saagaal.
Mais est-ce que bëggutoon a wax loolu far sànq yi, far sànq boppam?
Mais
Da ko bëggoon a sànq far sànq boppam.
Waaw, mais wax jooju da koy topp. Wax jooju da koy topp.
Da koy topp, mais man gëm ma ni ñeme naa woo kenn naan kaa ma fay la nga saagaal ma.
Ah, xam nga Ah, sa dëgg-dëgg.
gëm ma ko man. Damaa yaakaar naa da koo mere rek tax mu ni ma dama koy fay mu may saaga.
Waaw, parce que gis naa Adamo weddi na ko sax.
Waaw.
Nee na loolu amul, nee na musu koo fay mu saagaal ko. Mais da koo joxoon ay vidéo pour mu diviser ko, mu bañ.
Waaw.
Waaw, mais nee na fayu ko mu saagaal ko, mais nag am na yu mu ko joxoon pour nee na mu diviser ko.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla bu ma ko déggee laa ni kii dafa bëggoon a sànq.
Non, non, amul.
Far sànku.
Mais li mu wax moom sànq na boppam.
Te it li mu wax si sëriñam it.
Waaw.
Gaa yaa ngi koy weddi.
Dëgg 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 dëgg.
Nee na sama sëriñ moom ma waxoon ni Ma waxoon ni nañuy saa wutal ku la saagaal, wutal ku la xulool, wutal ku la.
dafa garaaw. Même bu amoon ëpp naa wax ci pénc.
Waaw.
Moom bu demoon bay fay ñu koy saagaal, pour man loolu ëpp naa wax ci pénc. Maanaam yow yaa ngi légitimé, yaa ngi daganal saaga ci pénc mi. Yaa ngi tax ñu xam ne ndeke saagakat yi dañoo am bàyyi ci pénc mi. Yaa ngi daganal xale bu bëgg xaalis te nanguwul a liggéey. Mën naa dem seeti ku mel ni Yirim ne ko fay ma ma saagaal la.
Waaw, fay ma ma bindal la journal bi, fay ma ma kaasal la, fay ma ma défendre la.
Moo tax wax ji Wax ji kay wax ji.
Mais da ko doon sànq rek far sànku de.
Ah waaw, loolu nag jaru ko. Loolu tamit day mel ni wax ji dañ ci doon fay Waaw.
bor. Nit ki léeg-léeg mu mer loola. Nga bëgg a fayu te amoo noo fayoo, bañ a nga yaakaar ne mën ngaa yëkkati sax nga ni kooku moom nit ku ñuy fay la rek. Maanaam bëgg ku dégg Waaw, bëgg ku dégg li mu wax doo ko gëm, da nga naan kooku nit ku ñuy fay la rek.
tekkiwul dara. Xam naa li nga wax. Parce que nee na man du ma saaga, man du ma saaga, du ma lii, mais bu ma nit saaga mooy moom am na lu mu tekki.
Voilà.
Mais kee comme tekkiwul dara.
Foofu la bëgg a bëmax affaire yi. Te nit ñi biñ ko déggee xam nañ ni loolu moom.
Dëgg dëgg nag, donte waa ji it lim ko def dafa ñaaw nag.
Moo ko yóbbee boppam kat.
Waaw, dëgg la de, am na Lëngoog moom.
mag moom lu mu nangu nga teg ko fa dagan. Imaam, sunu waxtu jeex na.
Kon Alaaji, jërëjëf.
Ñu lay sant di la gërëm.
Jërëjëf sëñ Assane, jaajëfal la bu baax yow tamit, jaajëfal mbokk auditeur, téléspectateurs yi doon déglu, yi doon seetaan boog. Auditeur mooy déglu, téléspectateur mooy seetaan. Jaajëfal leen, luñ ci juum Yàlla ñu ko Yàlla jégalu, ci jaar yoon. Yàlla na doon yiw.
Di wax ne ñiy seetaan nag, sëñ Fallou Goumbala fi daan nekk, mais tey sëñ Cheikhouna fi nekk. Ñu ngi leen di bàyyi xel ba xam nu ngeen gisee émission bi. Ba xam sëñ Cheikhouna moom nu mu demee noonu daal. Ñi ngi sant ñi ñu doon seetaan, di leen gërëm. Di siyaare bu baax nag sama yaay ajaratu moomi Kebe.
Waaw waaw.
Waaw, maa ngi koy siyaare bu baax maam. Soxna soosu dafay soxna su baax.
Yal na ko Yàlla fay.
Ndax gis nga fii réew mi toll si xeex bi, élection yi, da daan jël ay xaalisam, ay millions, di ko jox nit ñi ñuy def gasoil di campagne. Ñi nga xam ne seen liggéey ñàkk nañ ko ñëpp, muy jël ay millions di leen jàppale pour ñu mën a continuer nekk ci xeex bi. Vidéo yi da ngay gis koy xas Macky Sall, photoom la daan jël taf ko, mu affiché wu assumer ay responsabilités am ci xeex bi. Wax dëgg Yàlla, fu ne lañ koy tudd, ku nekk kuy ñëw sax moom ngay tudd ba pare doo ko attaqué Macky Sall. Conséquences yu ne mu di ko ci dund. Mais biñ demee ba nga xamante ni li mu bëggoon am na, dafa écarté wu dem toog fee, jàpp boppam ni affaire réew mi mi ngi toog nekk ci li mu nekkoon. Moo tax dañ koy ñaanal bare, ndax ñu bëri na ñoo xam ne sonn nañ ci procès bi. Da ngay gis ñuy génn vidéo li ma ci daj. Ñàkk naa ci nangami million, ñàkk naa ci nangami million, def naa lii, maa daan dajale ñi leen jox añ, maa leen daan jox reer, maa leen daan def nangam, pour bëgg ñu gestu la wala pour bëgg ñu gis ko. Mais nag koo xamante ni moom wax dëgg Yàlla, teraanga ji ko Yàlla jox bokkoon na ko ak jaam ñi pour bëggoon situation réew mi sensé. Kooku bu sensé des koy ñaanal sunu borom defal ko tawfeex. Ñaan dong la si war a am.
Waaw, yal na ko Yàlla
Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax, sunu borom sàmm ko, aar ko. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Ñi ngi gërëm ñi ñu doon seetaan. Imaam, yow it di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Sénégal yi bég nañ si yow, Sénégal yi kontaan nañ si yow, ndax émission bii nga leen jagleel, ñi siy waxtaan.
waaw waaw Loolu dëgg la.
Sénégal yi bég nañ ci.
Loolu dëgg la.
Waaye émission bi nga indiwaat.
Waaw.
Te tey jii
islam wal xayaa bi. Dina daw vendredi incha allah.
Vendredi Ñu xaar la.
dafa amoon retard tuuti. Waaw, vendredi lay ñëw incha
allah. Incha allah. Kon mbokk yi, ni ngeen ko xaar, mi ngi dëkk Malika, yor na fa daaray internat. Ngeen bàyyi si xel, xam naa sax demee ba sa kanam numéro bi da nga koy di indaale.
Waaw, incha allah.
Ñu di ko dugal ci bu ko defee ñu ci bàyyi xel daal.
Waaw, incha allah.
Fii kërug daara la.
Waaw.
Waaw.
Am na lu ñuy waajal.
Daara la ah.
Waaw.
Kon ñu ngi Ñu ngi di xaar kon.
dinañ ko dugal.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Kane.
Incha allah.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seen bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme